Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lu am solo laa leen indil, loo xamante ni moom mooy gën a mën a régler mbiru kii ñuy wax Mbàkke Sakho. Mbokk yi, lii nii ñaari lettre la. Exemple, ñaari lettre la. Léegi ñaar yi yëpp, moom ki ma ko jox wala yow ki la ko jox, kenn la. Masalan, kenn ñëw ci yow jox la ñaari lettre yii nii, ne la lettre bii nii waxu Yàlla la, ne la lettre bii nii waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, te fekk yow xamugoo si dara. Dafa ñëw rek jox la ñaari lettre, ne la bii nii waxu Yàlla la, bii nii waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Léegi yow nga jékki-jékki xool ñaari lettre yi, ne bii nii doy na ma, waxu Yàlla la, ne bii nii doyuma, du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma ko jël. Léegi nit koo xamante ni dafa def loolu, loolu fan la koy teg? Fan la ko mën a teg ba loolu mu nekk loo xamante ni lu valable li mu wax? Ndax moom demul ci Yàlla, gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi naka la mën a waxee ne bii waxu Yàlla la, bii nii du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man duma ko jël? Exemple, su fekkee ne moom dafa wax ne Yàlla moom moo ñu wax ne man maa wàcce alxuraan te man maa koy sàmm, su boobaa dañ koy wax ne ko waaw, Yàlla moom moo wax ne mu wàcce alxuraan te moom moo koy sàmm, waaye léegi lan moo la wan ne la ñaar yi, bii alxuraan la, bii waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la? Naka nga mën a xam ba ñaar yi, est-ce que nekkul ne bii moom mooy waxu Yàlla, est-ce que nekkul ne bii mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que nekkul ne yow bi nga jàpp ne waxu Yàlla la, est-ce que nekkul ne boobu moo nekk waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Fan nga jaar pour xam loolu? Te kenn nit moo la ñëw indil loolu. Kon loolu caaxaan la. Lenn dong moom moo mën a am: imma nga gëmandoo ñaar yëpp, ne kii bii dafa jóge ci Yàlla, bii jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala imma nga rejeté ndoo ñaar yëpp, ne benn jógewul ci Yàlla, benn jógewul ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax amoo ay preuve yoo xamante ni yu ko mën a justifier selon yow nii ngay analyser, ne man bii laa gis ne daal waxu Yàlla la, bii daal gis naa ne du waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxlawuma ko. Mbokk yi, misaal boobu ma doon joxe, loolu dafay mel ni alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nga xamante ne dafa taxaw ne moom alxuraan kase lay jëfe, ki nettali alxuraan wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jox alxuraan mooy saxaaba yi, mooy ki ma waxoon sànq, mooy kii di lettre yi. Lu mel ni exemple, Abu Hurayra moom moo ñëw nañu lii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali. Keneen ku toppaat ci Abu Hurayra ñëw nettaliwaat ko, sëtam ñëwaat nettaliwaat ko, sëtaatam ñëwaat nettali ko, keneen ñëwaat nettali ko, taalibeem, ba muy dem di dem di dem di dem di dem di dem di dem ba ñun ñu jot ci, ñu ne lii nii moom mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan tamit noonu la, nekkul ne benn téere moo wàccee ci kaw asamaan ñëw mu nekk téere bi, déedéet. Alxuraan tam ay baat la, ay baat la, mu nekk ay aaya yoo xamante ni da doon wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi di ko wax, saxaaba yi ñoom tamit di ko bind, noonu ñu koy bind di ko bind ba suñu jamono jii nii. Ci jamonoy Ousmane ci lañu sax nag, ci jamonoy Ousmane ci lañu sax dajale alxuraanul karim, dajale ko mu nekk benn téere. Léegi ñoom ñuy doonante téere bi, di doonante téere bi, doonante téere bi, doonante téere bi ba muy egg si ñun. Naka noonu tamit xadis tamit dañ koo doonante ba mu egsi si ñun. Léegi yow naka nga naan da ngay jël bii bàyyi bii? Fan nga koy teg? Te ki la indil lettre yi kenn la, ñenn la bokk, mooy saxaaba yi. Yow soo jàppee ne saxaaba yi dañoo dugal seen xalaat.
Ci xadis. Kon keneen tamit mën na am na droit ne jàpp naa ne alxuraan kon dañ cee dugal ay xalaatu saxaaba yi, ndax fekke woo fañ koy dajalee, fekke woo fa muy wàccee, xamoo lu ci bokk lu ci bokkul. Kon xuraan yu ni ñooñ ñuy wax naan ñoom alxuraan rek dañuy jëfe, ci caaxaan lañ nekk, ci caaxaan lañ nekk. Beneen bi mooy Abubakar Siddiq, ku nekk ci ñun xam nañ ne kooku moom moo gën ci xeet bi. Ñoom xam naa ne loolu moom duñ ci weranteeg ñun. Omar naka noonu, Ali naka noonu, Ousmane naka noonu, nga xamante ni ñooñu seen bakkan jaraloon na leen pour ñu protéger alxuraan, seen bakkan jaraloon na leen pour ñu protéger waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow ñoom am nga ne ñoom amuñu droit pour ñëw ñu indil ñu lii di alxuraan, wala ñu ñëw ñu indil ñu lii di xadis waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yow am nga maqaama bu toll ni yow yaay taxaw ne da ngay ne lii moom moo jógee ci yàlla, ba pare yow yaay jàngale nan la ñuy jaamoo yàlla. Ñoom moom noonu seeni wax kenn ko jël. Mbokk yi, xool leen ma gi dof Abubakar Siddiq, doo leen mës a dégg Mbàkke Saaxo moom mu wax ne lii nii Abubakar moom moo ko nettali, moo ko jàngale, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii moom moo ko jàngale, doo ko mës a dégg. Te pourtant moom nee na moom mi ngi jàngale. Ki yàlla yónni nga ne moom kooku moom amul droit wax leneen lu dul alxuraan, te moom Mbàkke Saaxo ma ngay wax leneen lu dul alxuraan. Ndax su fekkoon ne waxul leneen lu dul alxuraan, ni kon day ñëw rek wax aaya bi, ku nekk déggee ko sa dégginu bopp. Ki dégg français dem xoole traduction français bi, ku dégg arabe déggoo ko noonu, doo ko firi. Waaye moom mooy toog ne day wane naka la ñuy jullee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy demee Màkka, naka la ñuy defee lii, naka la ñuy defee lii. Waaye la ñu nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom leen du ko jël. Ba pare moom mu bëgg ñuy jël ay waxam, te ku wuuteeg moom mu ne la ñii dañoo jàngul, dañoo xamul, dañoo nàngam. Mbokk yi, lii dof dëggantaan moom mooy topp kii. Yàlla ñu yàlla musal ci réer.